Di wax gouvernement bi à ce que ñu mën a bàyyi xel diggante population bi ak ñi nga xamante mooy yenn ci banques yi, jafe-jafe yi nga xam ni amaana ñenn ci ñoom ñu ngi ko doon dund peut-être ci régime bi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di jógee. Est-ce que jotul aussi, comme ni mu ko daal di waxee, gouvernement bi am benn taxawaay boo xam ni forcément daañu ko am ci diggante askan wi ak yenn ci banques yi nga xamante ni yàggoon na di jur li nga xamante ni moom mooy coow?
Xalifa, banque moom yi nekk Sénégal, li ñuy jànkuwante ak suñu opérateur économique yi metti na torop, mais dafa am ñaari responsabilité yu ci am. Muy gis nga, Xalifa, opérateur économique yi, wax dëgg Yàlla, contre ma leen, ñoom la àndal, mais dañu bëgg lu yomb. Sa bureau ngay toog, yor sa téléphone ak sa ordinateur, di def sa ay virement bancaire, ay bateau ceeb di ñëw rek. Liggéey boobu yomb na, nga dajale sa ay milliards toogaat. Tey waroon na opérateur économique yooyu, Xalifa, xalaat ci investir ci wàllu mbayum ceeb fii ci Sénégal pour ñu am souveraineté alimentaire. Xalifa, Macky Sall ni mu bëggoon a def réew mi, surtout boo xamee dëgg-dëgg fond bi nekk ci construction port bu Ndayane, da ngay xam ni nekk nañ ci yoon de, parce que ay jàmbaar lañ ci wàllu liggéey, mais défendre leen à 100 % dafay xaw a jafe, ndax ñoom itam considération bi nga xam ni moom la ñu amoon ci Sénégal. Parce que mënoo toujours ngay indi ay toni toni ceeb, ay bateau ceeb, te yow du benn yoon boo xalaate investir pour ñu bay benn hectare ceeb ci sa réew. Tey bu fekkoonte woon ni tey li ñuy jëflante ak banques yi dafa nekk ay financement ak ay prêt yu jóge ci banques yi, ñu def ko ci wàllu suuf, def ko ci wàllu mbayum ceeb, banques yi du ñu leen yab comme ni ñu leen yabee, banques yi du ñu leen nenn comme nii ñu leen nennoowee. À plus forte raison mu ne banque yëpp ay banques étrangères lañ. Banques yi noggatu seen Sénégal yëpp ay banques étrangères lañ. Ñu jox banque bi doole mu implanté wu fi, mais yaa jëflante ak moom ci ay virements yoo xam ne ay milliards la. Mais comme yaa jëflante moom ci loo xam ne ay milliards la, mosoo benn yoon veiller wala xalaat ci investir sa dëkk. Xalifa, bari na yu ñuy importer yoo xam ne tey waratuñ ko importer: ay warga, ay ceeb, ay suukar, ay diw, yëpp mënoon nañ koo bañ a importer ci léegi. Te bu ñu fexe woon ba am souveraineté alimentaire ci côté boobu, muy yi gën a nekk nécessité ci li nit ñiy dundee, muy dugub ak mboq, blé, ceeb, diw ak suukar, léegi Sénégal moom boppam. Bon, loolu nag lu ñu leen di ñaax la pour ñu veiller ci, xalaat ci, collaborer ak gouvernement bi, liggéey ci, mais du tax ñu xañ leen dëgg aussi. Képp koo xam ne am na lu dox sa diggante ak banque, état bi na jéem a arbitrer, état bi na jéem a xool nu mu protéger ay doomam, état bi na xool lu mu dul nangoo banque yi di ko teg ay nit ñoo xam ne liggéeyal nañu Sénégal, ay nit yoo xam ni servir nañu Sénégal. À plus forte raison, en général yu bëri bu ñu la bëggee pëtëxal, dañ koy awale ci say institution réew. Moustapha Tall, premier problème am Ablaye Wade la. Ablaye Wade moo jëkk a taxaw menacé ko ni ko dinaa la toroxal. Ñu ni déetewaay, ñu tuumaal ko ci wàllu taxe douane loo xam ni ci la tëddee kaso. État xeex ko xeex bu doy waar, bu flagrant délit, bu fàng ñëpp di ko gis. C'est que xeetu nguur yooyu la ñu xamul ñun lan lañ koy doyee Sénégal. Yow Ablaye Wade, li ma woon wax Moustapha Tall pour collaborer ak moom, importation wu ceeb bi tey doo xalaat ci wàllu gii ay hectares yu ñu la jox, comme ku mel ni Serigne Mboup. Ñaata hectares la ko Ablaye Wade jox ci wàllu gi? Presque mat na 600 hectares. Mais na procédé ci bay fa ceeb, na waxtaan ak nguur gi pour bay fa ceeb. Ñu xool ba xam bu ñu fexee ba bay 5000 hectares ci wàllu ceeb, est-ce que Sénégal dana jëggaaneeti ceeb wala déet? Bu ñu bayee 5000 hectares, est-ce que Sénégal dana jëggaaneeti ceeb wala déet? Moo tax loolu lu am solo la. Nit ñi foog ñu veiller ci loolu, xalaat ci loolu, parce que am nañu possibilité def ko. Sëriñ boobu, li ñu ko jox ci suuf ci wàllu gi, na ko bàyyi. Li ñu jox waa ji nekkoon ci pétrole bi, xaritu Aliou Sall bi, nu mu tuddati sax?
Frank Timis.
Frank Timis. Li ñu ko jox ci suuf ci wàllu gi, nañu ko nangu. Ñi ñu jox suuf ci wàllu yi ñu koy bay, ñax mi nga xam dañu koy bay ba noppi exporté ko, génne ko Sénégal, nañu ko nangu.
Sénégal du ko jëriñoo.
Sénégal du ko jariñoo.
Nañu ko nangu suuf soosu bay fa ceeb. État am na jumtukaay yi, nañ ci defar ay projet, xalaat ci bay ko pour Sénégal am souveraineté. Bu boobaa problème yi yépp di am ci diggante importateur ceeb yi ak banques yi dina mën a wàññeeku. C'est vrai que nag mënoo permettre benn banque bu implanté Sénégal di dund chaque jour ni mu ko neexee, am avantage ci salariés yi ak sociétés yi ak yépp, ba noppi bëgg a gas suul ku mel ni Moustapha Tall, bëgg a gas suul ku mel ni Bocar Samba Dièye, bëgg a gas suul ñeneen ak ñeneen. Te banques yi nag li ñuy dugg ci ay luuxu dafa bëri. Am nañu xaalis, am nañu ay avocat, am nañu yeneen ak yeneen. Doole jooju ñu am nag moo leen di permettre ñuy def yenn saa yi kenn xamul lan la. Tudd naa la fi sànq, non, temps yële passé, kenn koo xam ni benn homme d'affaires boo xam ni beneen nit moo ñëw sàcc immeuble am fii Dakar. Sàcc immeuble laa la wax, sàcc.
Te moomu ko.
Kooku nag moo neex.
Te immeuble boobu banque moo ko loué woon. Banque moom nee na ay kayit la jot yu ñu ko ni maintenant xaalis bi ngay fay location bu ko dugalee ci compte ki la joxoon immeuble bi, beneen compte bu koy dugal, kooku moom immeuble bi léegi. Waa banque du vérifier.
Surtout.
Te yow ki la joxoon résilié wu contrat am bi mu la joxee woon, loolu mooy ban wax? Loolu mooy ban wax? C'est-à-dire que banque yi li ñuy def Sénégal aussi dafa jéggi dayoo. Moo tax foog ñu xoolaat cahier des charges implantation banque yi fii ci Sénégal. Boole ci secteur bu ñu war a contrôler la na Xalifa banque. Banque bu nekk ngay gis. Man defe naa MMD banque sax am na Dakar.
Bari bi mu bari léegi.
MMD banque.
Waaw, defe naa am na Dakar de. Fii li ba Sénégal li fi nekk ci ay banque kenn xamul nu mu toll.
Yoo dul xam quoi. Yoo
Yoo dul xam, ay banques yu bees, banque bi moo jur bi. Ay banques yoo xam ni Burkina Faso la jógee, banque yoo xam ni Nigéria la jógee, banque yoo xam ni Maroc la jógee. Te yow Sénégal banque bi nga am Crédit Agricole sax mënoo ko dooleel. Suñu banques yi ndaw yi ay microfinance lañ leen di woowee, lu mel ni ay Crédit Mutuel ak ay jafe-jafeem. Lu mel ni PAMECAS, lu mel ni ACEP. Banque yooyu donte woon ne ay privé lañu, nguur na leen yanu, mais du ñu jël bu ñu lawal politique gu Macky Sall bi nga xam ne banque française yi la defar ay Bakar Fego ak marocaine yi. Ñu am lu nekk ci Sénégal, yokk seen ay branche ci Sénégal, ba noppi nag sama waay di ñu ndóolalal suñu importateurs yi nga xamante ni bii ay doomi Sénégal lañ. Lu bon bon bu ñuy fay sax 10 nit, 10 nit yooyu ñuy fay ay pères de famille lañ, doon ay sénégalais.
Bien sûr.
Donc jàpp naa ni Moustapha Tall, audience bi mu am ak ni mu osé ak boo déggee ay kàddoom ak discours am, da nga xam ne ci lu leer la toog, lu leer lay wax. Mais pourquoi toujours moom muy nekk victime?
Coowal Bocar Samba Dièye jaar fi.
Coowal Bocar Samba Dièye, Bocar Samba Dièye nan la mën a nekk victime banque? Ci koo xam ne liggéey dong la xam, ci koo xam ne saa bu Sénégal soxlaa ceeb ba ñu ni nit ñi du ñu am lu ñu dundee, mu fighting fexe ba indi fi ay batay ceeb. Mais lan moo ne ci ginnaaw xeex ñoom Bocar Samba Dièye awale ko ci banque yi? C'est un problème quand même. Yooyu war nañ ko régler ba nga xamante ni bii dootuñu permettre banque étrangère yi ñu ñëw fii nii di ñu ndóolalal suñu opérateur économique yi. Loolu du yoon. Loolu du yoon.
Voilà, tey El Hadj Mansour, banque yi dañu war a sécuriser aussi, accompagner li nga xam ne mooy suñu ay importateurs. Mais suñu gisee li fi xewoon ak Bocar Samba Dièye, tey ñu gisaat li fi xew ak ki nga xam ne moom moo di Bara Tall, ndax tey jotul.
Moustapha Tall.
Moustapha Tall, autant pour moi. Est-ce que tey jotul ñu xoolaat banque yi ban gestion la ñu am ak importateurs yi?
Noo xam nga importation ceeb moom, boo waxtaanee ak ñi nga xam ñoo ci nekk, nekkul ni commerçant bi day dem jënd ceeb yàpp ko ci bateau daal di indi. Dafa am beneen procédure bu complexe. Pratiquement bateau ceeb ci biir géej gi lañ koy jëndee. Lépp ay virement wu bancaire la. Commerçant bi buy voyager mënut a def ci poche am bii lu ëpp daanaka 10 millions, mënul nekk. Tuuti lay yóbbaale ci xaalis. Ordinateur am lay gàddu ak carte bancaire am. Carte banque bi am na limite bu mu yem pour booy fay. Donc sa machine dong nga mën a taal, connecté internet, def sa virement. Ba tax na sax ñu bëri ci ñoom du ñu def virement, du ñu déplacé wu. Fi ñu toog la ñuy toog, taal seen machine, def seen virement bancaire. Bu fekkente ni mënuñu ko, ñu ñëw def dépôt ci seen compte, demander seen gestionnaire ñu defal leen virement bancaire. Loolu commerçant yi xam nañu ko. Procédure bu complexe la boo xam ne boo ci nekkul doo ko xam. C'est-à-dire pour banque bi dribbler ci commerçant bi dafa yomb. Mais dribbler boobu moo dul yoon. Yéene ji moo jëkk condamnable, waxuma la ak def bi. Parce que ay milliards am la jël, Bu ñu la waxee bateau ceeb, ay milliards lañ lay wax. Bateau ceeb ngay jënd wala ñaari bateau wala ñetti bateau pour mu ñëw Sénégal, pour Sénégal du am rupture. Mu war a costé port ay fan pour wàcce ceeb bi, camions yi di ci liggéey, yenukat yi di ci liggéey, commerçant yi di ci liggéey, consommateur bi di ko lekk. Kon kooku liggéey xaalisam di def virement am, waruñoo permettre benn banque wala benn individu muy am sañ-sañ ci compte am di jalgati ba am lu muy toppe waa ji. Xam nga compte boo contrôlé wul, mënoo ci teg deal. Nañu waxante dëgg. Et puis li gën a graaw, ñu jox banque yi étrangères yi, ñu jox leen benn doole boo xam ni bu ñu amee ku mel ni Moustapha Tall wala Bocar Samba Dièye problème, non seulement dañuy teg loxo ci li nga dese woon xaalis ci compte bi, mais dañuy daal di cibler yow sa ay biens immobiliers. Avocat yi leen di layil foofu dong la ñuy xool.
Bien yi rek.
Say biens immobiliers la ñuy xool. Et ñu ngi fàttaliku problème mu Khadim Bousso, yal na ko Yàlla yërëm. Problème am boobu, billaahi, mënoon nañ koo régler. État mënoon na koo régler ci xef ak xippi. État moo amoon yéene jamono jooju sacrifier la personne. Parce que daf ko seetaan ba noppi ay menaces am ci. Mais loolu taxul am réew avancé. Nit ki nu mu mën a mel, même bu fekkee dafa def loo xam ne jubul, am na ay peine yu mën a tegu ci kawam. Ñu jàpp ko wala ñu tëj ko wala. Mais xam nga tey Moustapha Tall bu amoon yëg-yëg bi ndam si Yàlla si am Khadim Bousso, mais kon tey mën na am même ressort Khadim Bousso. Parce que Abdoulaye Wade daf ko menacé publiquement. Moustapha Tall, Abdoulaye Wade daf ko menacé publiquement. Ñu ni déetewaay, ñu teg ci kawam ay tuuma, jël ko dugal kaso. Mais xoolal situation ndam si Yàlla sa Abdou Latif Guèye en même temps ci antirétroviraux yi. Nga xam ni nguur ku mu bëgg a kole daf lay kole, taqal la, tëj la kaso. Mais loolu moo ñaaw ci nguur. Loolu moo ñaaw ci état bu war a dooleel ay liggéeykatam. Sukkandiku ci banque, transformer banque bi benn loxo bu mu lay duma, wala mu transformer douane loxo bu mu lay duma, mais banque bi daf ciy profité en même temps. Mais Bocar Samba Dièye, li mu liggéey ci Sénégal, benn président liggéeyu ko ci Sénégal. Donc fii président bu fi ñëw, da nga war a collaborer ak Bocar Samba Dièye, da nga war a dimbali Bocar Samba Dièye, da nga war a taxawu Bocar Samba Dièye. Moustapha Tall pareil. Mais mënoo ni commerçant bi day ñëw, day féete ak moom fenn ci wàllu politique wala dafa ma war a jàppale ci nangam. C'est-à-dire politique yu salte yooyu fi amoon moo war a dakk. Yow boo faloo nekk maire wala nga nekk président wala nga nekk ministre, milliardaires yi, opérateur économique yi, bailleur de fonds yi dañuy ñëw mobiler la sa kër, changer la oto, changer sa garde-robe, utal la benn traiteur bu lay toggal, soppi la nga mel ni ku nekk ci benn petit palais, uniquement pour gagner benn marché.
Kese.
Kese. Loolu de dem na sax ba ci maire yi. Da ngay gis maire bu falu tey tey, ñu ñëw changer ko ay meuble këram yépp, ni ko kilifa nga léegi, nit ñi dañ lay seet si sa situation gàlle nii la war a mel. Am na nu muy demee sax dañ koy jox. Am na opérateur économique yoo xam ni gàlle bi lépp lañ lay jox, kër lañ lay jox, defal la ci lépp, ngay tuxu ndànk-ndànk uniquement pour mën a gagner ci yow ay marché.
Mu doon échange.
Échange lay nekk.
Boo xam ne askan wi duñ ci gis seen bopp.
Léegi nag boo demee ba xeej yi fàtte ni kër gi yaa ko moom. Boo amee malentendu ak opérateur économique bi, da ngay utiliser sa force ci kawam. Bu fekkee état nga, da nga koy menacer publiquement, jàpp ko, tëj ko, jaxase ko banque yi. Banque yi di ko use ba noppi teg bëtam ay biens immobiliers am di ko nangu. Nangu immeuble du dëgg. Nangu immeuble nit du dëgg. Bu fekkee nit ki da koo am amin bu légal bu lew, du dëgg. Bu dee nag sàcc yi, sàcc yi moom fokk ñu nangu seeni immeuble yi.
Mënul ñàkk.
Transformé ko ay édifice public. Nga xam ni suñu gouvernement bi dootul louer. Moo xam direction, moo xam agence, dootuñu louer. C'est ça.
Voilà, mais waxtaanee peut-être ci li nga xam ne mooy mami acca.
Voilà, tey El Hadj Mansour, ndax banque yi à chaque fois suñu amee problème ak ñi nga xam ne importateurs yi, su fekkee importateurs ñoom ñoo am tort, dañuy wax nañu indemniser ñi nga xam ne mooy banque yi. Mooy kaaw tey ki nga xam ne moo di Moustapha mi ngi war a jox banque lu mat un milliard et quelque. Tey su fekkee banque moom moo tooñ, est-ce que tey état waajal na pour à ce que doomam boobu mu protéger ko ba moom tamit banque dina.